Koy defee. Alors tey nag ñu ngi dalal ki nga xamante ni moom mooy Ibra Nadio. Li ñu fi indi nag bokk ci déclaration bi nga xamante ni war na koo amal, génne nag live performance bi nga xamante ni jamono ji Sénégalais yëpp ñu ngi koy xaar, waaye bokk ci tamit li nga xamante ni mi ngi koy waajal, mu di Sorano bi nga xamante ni war na faa dem niki suba kon ci samedi bi. Alors dañ koy bàyyi rek mu nuyoo, bu ko defee ñu dugg si waxtaan bi.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñi ñëpp, di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu képp ki nga xam ne yaa ngi bëgg Ibro Nadio, rawatina waa Parcelles Assainies gi ma di nuyu The Best, di nuyu suma staff, di leen jaajëfal yéen ñi.
Ibro, lan moo waral woote bi?
Waaw, woote bi moom li ko waral dafa am album bu ñu génnee, am ay projet yoo xam ne dañ ko war a leeral, parce que tey jii rek génne nañ benn album boo xam ne dañ ko may fans yi pour ñu dem ak moom décembre bi. Am na yenn album sax, am na beneen album bu ñuy liggéey, pareegul, xam naa dina génn ci début décembre bi incha Allah. Ak événement bi ñu jëmal suba incha Allah, Sorano ak SS Events.
Ok, yaa ngi génne album may ko fans yi, nga war a génnewaat album ci mois de décembre. Est-ce que tey loolu dina yombal Ibro Nadio liggéey bi nga xamante ni moom lay liggéey? Nga génne album ci mois de novembre, décembre nga génne beneen album, est-ce que bii dina dox comme bële ni mu war a doxee?
Waaw, xam nga ñun ay xale lañu te liggéey rek, liggéey rek moo ñu war, te ñu ngi ci liggéey bi. Waaw, ñu ngi ci yoon di liggéey, li ci des yi bàyyi nañ ko ci loxo Yàlla.
Album bi ñaata titre la?
Sept morceaux la laa génne may ko fan si pour ñu dem ak moom décembre. Mais ci début décembre bi moom dinaa génne album bu dëgër incha Allah, waaw.
Alors mën nañoo xam tey ndax album boobu moo yow rek yaa ci nekk, wala dafa am ay duo yoo xamante ni bokk nga ci ak ay artistes yoo xamante ni fii la?
Non, album bi ma génne tey live performance la. Dama ko may fans yi, mooy live yi nga xam ne moom laay joué. Xam nga sama son yi man bu ma ko joué soirée, lu ay challenge yu bëri ci soirée lay jóge, affaire yooyu moom laa defar may leen ko pour ñu déglu ko dem ak moom décembre. Mais ci début décembre dinaa génne album boo xam ne lépp lu bees la, dina am ay featuring, dina am yu bëri daal incha Allah.
Lu tax choix bi nekk nga jëkk a génnee live performance bi nga xamante ni wax nga ko?
Waaw, parce que dama gis ni Sénégalais dañuy déglu sama live yi lu bari te waaw, moo tax ma ne xaar ma génne ko may leen ko balaa maa génne album bee.
Ok, tey yaa ngi wàcc li nga xamante ni moo di Sorano. Ibro Nadio, ku xam Ibro xam ni Parcelles 1 ba 26 ñëpp dañ koy béggee. Pourquoi le choix de Sorano? Lu tax defoo ko ci stade bi? Lu tax defoo ko terrain Akapes?
Waaw, loolu événement bu ñu ma woo la, fay ma cachet pour ma war ko jouer. Mais am naa événement bu ma war a jouer suma bopp, ànd ceeg ñoom Bess ak ñoom Papino gars yi, le 24 décembre ci stade Parcelles. Ah, muy Bercy Parcelles.
Muy Bercy Parcelles.
Le 24 décembre incha Allah.
Da nga natt sa bopp xam ni Parcelles war nga ko mën a feesal stade bi?
Non, du natt sama bopp, loolu mën naa ko. Nekkul guléet laa ko def, joué naa Akapes, joué naa yu bari, loolu mën naa ko, du guléet quoi. Waaw, nekkul lu may natt sama bopp, lu ma mën la te dama koy def incha Allah.
Alors Ibro, Sorano nga jëm, te Sorano du Barramundi, du boîte de nuit boo xamante ni nii mën nañoo wax que ni salle bu ndaw la, parce que Sorano salle bu mag la aussi. Wax nga ko, tëggoon nga fi nga xamante ni mooy ay concert fu ci mel ni Parcelles Assainies kii ni mel, mais Sorano dafa nekk place boo xamante ni du place bu ndaw. Est-ce que yaa ngi calculer fiasco? Parce que ku nekk xam na ni jamono ji am na lu nga xam ne xew na ci réew mi, muy digg di wàllum politique beeg li ni mel. Niki suba di le 18 nga war a dem foofee nga xamante ni moom moo di Sorano, est-ce que yaa ngi sóoraale fiasco? Parce que ñenn ñi tam ñi ngi xalaat li ni mel.
Waaw, Sorano nekkul benn yoon bi laa ko joué. Joué naa ay salles yu ëpp Sorano. Ah, génn naa Sénégal fi sax dem Gambie, joué salle yu ëpp Sorano, loolu dara. Waaw, te incha Allah maa ngi woo ñëpp suba incha Allah, boo ñëwee di nga gis.
Lan lañ ko mën a xaar ci côté spectacle?
Lu garaaw, xam nga man moom fu ma nekk day yëngu. Maa ngi leen di xaar suba, def leen teew incha Allah, ngeen seetaan, di ngeen gisal seen bopp.
Est-ce que du nekk soirée challenge comme challenge yi ngay def?
Challenge.
Baa ngi nii, daggit yooyu nga xamante ni moom la ñu nemmee ko quand même, Ibro di ko génnee lu ci bëree bëri.
May naa la album live, dama nga toog jël sa temps nga déglu ko carrément, te maa ngi lay mayal album décembre. Waxuma ay waxu caaxaan, demal nga déglu ko suba incha Allah. Maa ngi jox ñëpp rendez-vous Sorano.
Di nga ko assuré?
Luy loolu ah.
Ah, Sorano du salle bu ndaw de.
Mais
Luy loolu.
Est-ce que tamit la album bi nga génne nii, live performance bi, du nga ko génne pour tontu waxkat yi nga xamante ni ñooy wax? D'habitude sax yow wax nga ko ci say son, nga ni yox loxo ya nga nekkoon baaxul. Est-ce que da ngay wane ni loxo ya nga nekkoon dafa baaxul moo tax nga ñëw ci loxo yoo xamante ni da nga génne album performance, war a génne waat album ci mois de décembre bi?
Waaw, xam nga nit ku nekk booy liggéey da nga ci ñaan avancement. Parce que Ibro Nadio, su ma juumul, bi mooy premier album. Waaw, Bi mooy premier album.
Kon day confirmer ni loxo ya nga nekkoon baaxul.
Non, du question de loolu sax, mais bii mooy premier album te des na yeneen. Incha Allah, nee naa la décembre damay génne album.
Waaw, mais Ibro,
Mais loxo yi ma nekkoon mun na doon mbëggeel, mun na doon leen.
Non.
Mais ku ci jël wax, ah, ku ko dégg.
Non, Ibro, Ibro.
Li ma ko wax naa, li may wax daal, ku ko déggee nu mu la neexee.
Non, Ibro, Waaw.
Loolu yow la.
Nañ ko kii rek.
Ah?
Nañ ko baaram mbay mu neex.
Yow loo gis yow?
Non, dama boo nee loxo ya ma nekkoon baaxul, te après bi nga génnee ci loxo yooyu noonu.
Loxo yan la?
Ah, damaa xam yan loxo la yow. Yaa ko Waaw, loxo yi da laa sonaloon.
Loxo ya ma ne loxo. Yow loolu nga gis yow.
Waaw, da laa sonaloon.
Ah, kon noonu la, kon noonu la.
Alors Ibra, dañuy ñëw ci sa carrière ak Subatel, parce que ku nekk dañ la xàmmee woon, xam la foofee nga xamante ni moom moo di Subatel. Ñu xëy xëy gis Ibra Nadio jóge Subatel, ñu bëri di posé wu question lan moo waral nga jóge fa ak moment bi nga xamante ni fa nga fa jóge, parce que moment bi ngay dëbb Subatel, moment boobu nga fa jóge, lan moo ko waral?
Subatel ba ma fay dugg fekk na may dëbb, ah waaw.
Mais dëbb bi foofu la gën a am sens.
Ah?
Dëbb yi dafa ndoxe woon.
Ñoom, ma ne ñoom li tax ma signé fa di liggéey ak ñoom si ses bi ma joué dëbbu fa moo tax ma signé ak ñoom. Mais tey jii ñoom suñu borom boole nañu te dara ñaawul, ndax mun naa ne juguma fa ba léegi. Ndax tey jii kóllëre gi ñu daan àndee ak yu baax yi ñu daan àndee ba tey ñu ngi koy àndee ba tey. Maa ngi déggante ak ñoom, ñu ngi sottante ay xalaat, mais liggéey la woon boo xam ne contrat la woon, mu jeex rek ku nekk jël sa yoonu bopp, waaw.
Ok, mais bi nga génnee Subatel, nga def, ñu gis nga def benn concert wala benn soirée, ñu gis la Ibro Nadio daal di daanu, gars yi ne dañ la atteindre mystiquement, waa Subatel ñoo la ko def. Est-ce que loolu lu am la wala ay buzz la, buzz nga doon créer?
Non, man kenn mënu maa jàpp, man doom séeréer laa. Yoo xam naa
Mais doomu séeréer rek lañ fi jàpp nag, Ibro.
Tooy la, tooy la ak yi ma doon ancien G affaire yooyu, mais du dara, ñooñu mënu maa jàpp, déedéet, ñooñu mënu maa jàpp.
Xanaa sa bés danaa yëpp avant ngay ñëw.
Ah, kenn yabu ma. Kenn yabu ma.
Mais ñi mu àndal sax, ñi mu àndal lañ déggoon ñu Wax lu mel noonu.
Waaw, ñuy wax loolu.
Waaw, xam nga tey jii nii coow bu amee ngay ànd ak nit mu jóge tey fenn xëy di gérer, dara dal ko, da ngay tiit, lu ne ngay wax, mais yooyu yëpp gérer nañ ko, dara ñaaw. Ñooñu su may nit lañ, Yàlla boole ñu, liggéey la woon, jeex na, mais kóllëre gi ñu àndoon, nee naa la ba tey ñu ngi koy àndee. Léegi rek maa ngi déggante ak Matar ak ñooñu ñëpp, su may xarit lañ, ay nit yu baax lañ, maa ngi leen di nuyuwaale ñoom it, ndax bu dul dara am na lu ñu def ci man.
Ibra nag ku doy waar la, day capp ci Subatel, capp jeunesse.
Hein? Kii nee naa la ba may ànd ak moom, xam nga ba may ànd ak moom si ñëw ma Subatel, li tax ma gën a dem Subatel tey jii moom laa waxtaanal ba dugg fa. Kon bu nekkee Subatel di liggéey ak ñoom, contrat jeex, mu génn arrêté, ma génn arrêté, war nañoo mën a ànd, ndax nekkul Subatel moo ñu boole woon. Te bu génnoon Subatel, ma nekk biir Subatel ba léegi sax, du tee damay liggéey ak moom, waaw.
Wax nga ni Matar Diop sa xarit la, déggante nga ak moom, mais li nga xamante ni defoon ngeen ko muy daanu boobu nga xamante ni daloon na la ci sa soirée boobu nga xam ne nga doon tëgg, ndax gisoo ni loolu tamit bokkoon na ci li nga xamante ni mënoon na yàq image bu Matar Diop? Ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon wax jege la, kàddu yi nga xam ne ñu ngi ko doon yëkkati, ku ko dégg dafay jàpp que ni da ngeen bëggoon salteel image bu Matar Diop moo tax ngeen def li ni mel. Est-ce que loolu nga xamante ni ñu ci bëri ñu ngi ko doon xalaat lu am la?
Kaa ma xamal la benn affaire, man du ma showbiz, du ma tricher. Chaque jour nit ñi dañ man dañ ci xuloo ak man, du ma showbiz di def loo xam ne nekkul ci man, du ma ko def. Man dama naturel, lépp nu may dundee sama àdduna mooy suñu borom am na lu mu bind sama jëbi nii, incha Allah dama koy am, foofu laa ko wékk. Mais du ma taxaw di jiñ kenn loo xam ne bëgg buzz moo tax ma di ko def. Soirée boobu xëy na nag nit ñi, comme ni ma la ko waxee, tiita taxoon ak jaaxle ku nekk di wax, mais man xam naa ni dara daluma, xam naa ni sonn la ak ni ma doon enchaîner di jouer. Loolu kese.
Ñu doon wax ni dañ la doon koñe nag, di la téye, damm say tànk.
Waaw, ñooñu loolu lañ gis.
Lu am la wala?
Ñoom loolu lañ gis, man gisuma loolu. Xale laa, maa ngi ci yoon di liggéey, am na lu bari lu nekk sama kanam, kon yaa xam ti waruma waaye.
Ok.
Subatel baarewu la ci lenn loo
Non, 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 barewu.
Ok, mën nañ xaar sa spectacle bi nga war a def suba, ñu gis ci ay éléments Subatel, ñu ñëw presté ak yow.
Incha Allah Bas dina ñëw, Bas nekkatu fa sax, mais dina ñëw. Sidi xam naa lim voyage yi sax moo tax, mais bu fi nekkoon dina ñëw. Samay xarit lañ, barke Sëñ Tuubaa.
Ok, Almadi nekk.
Invité na ko.
Ah.
Ndax invité
Ndax invité nga Sidi?
Non, nekku fi moo tax. Nekku fi moo tax.
Ah, mais Sidi avant muy dem waroon nga ko invité.
Non, mais avant moo dem, man xam naa ne day dem. Moo tax ma ne la kóllëre gi ñu àndee woon man ak ñoom ba tey mu ngi fi.
Mais est-ce que Ibro, est-ce que
Xam naa ne du ko fekk, moo tax invité wu ma ko.
Waaye
est-ce que jël nga sa téléphone woo ko?
Ah.
Est-ce que jël nga sa téléphone woo ko?
Waaw, moom nekku fi, du ma ko woo.
Mais avant muy dem waroon nga ko woo téléphone.
Non, comme que nekku fi, du ma ko woo. Di ko invité.
Non, Sidi démb la dem de.
Waaw, bu ma ko woon ni invité ko te ñëwul na.
Waaw, mais nga woo ko rek.
Nga was lu
Non, du ma ko woo, nekku fi, du ma ko woo.
Doo woo Sidi?
Du ma ko woo.
Alors yàgg Sidi.
Mais bu fi nekkoon ma fil woo ko nii mu ñëw sama Sorano, dama koy woo ndax sama nit la.
Ok.
Mais kan nga gëj a dégg Sidi Diop?
Ñu ngi déggante tout le temps, dañuy jékki-jékki romante si SOT yi nii, mbalagante affaire yooyu, mooy loolu.
Ci kese.
Mais Almadies ni mu yaatoo yëpp, dégg naa boo fay tëgg, sa nawle artistes yi nga xamante ni ñoom nga bokkaloon label, ñoom ñëpp dañuy xaar, dañuy fiasco. Loolu lan moo koy def ci artiste?
Waaw, loolu sant Yàlla la rek, sant Yàlla la. Xam nga soirée moom mun nga woote, mun nga maanaam xew moom, comme ni nga koy waxee, mun ngaa louer basse, louer chaise, mais ay doomu aadama kenn mënu leen louer. Boo nekkee artiste, fexeel ba nga na nga am base. Base mooy lépp. Boo gisee sama album bi sax, moo tax mu tuddee ko code 126, muy parcelle 1 ba 26. Parce que tey jii lépp lu ma mel si àdduna, ñoom ñoo ma ko def. Musique base la rek, wàcce sa bopp, yëg nit ñi, xam nga, di leen nemmeeku. Moo tax li ma lay wax chaque jour, coloré méttiwul. Nit ki alors ci loo nekk gëj naa la dégg, loolu rek coloré la. Loolu rek yaa ngi téye sa nit. Artiste noonu rek la mën a téye ay nitam. Looloo tax heure bu ma wootee, Baye Fall yeeg ñëpp génn ñëw fekk si ma.
D'accord. Alors balaa ngaa ñëw foofu, dama bëgg ñu daane Sidi Diop. Parce que Ibra, ñu bëri dañuy wax que ni yow sa bët jamono ji ci Sidi Diop nga ko teg, te Ibra nag nañ waxante dëgg, Sidi Diop romb na la quand même, parce que bokk na ci artiste bi nga xam ne ka mu doon concurrence al mooy Wally Seck. Ibra Naajo, xale bu ndaw, jékki-jékki ne dafay concurrence ak Sidi Diop. Tey lan nga mën a wax ci kàddu yooyu nga xam ne ñu ko?
Musique Sénégal, kan moo fi raw?
Youssou Madjiguène Ndour.
Tegu ma wax sama bët, barke Serigne Touba.
Sa bët dafa dépassé.
Billaay wallaay taala, suñu borom moo ko may moom li mu am. Suñu borom moo ko bind, bind ma. Romb naa, jéggi naa lool, samay bët jéggi na lool. Te incha Allah li Yàlla bind sama jëb yi, sama yoon fi ma jëm, dama fay yegg incha Allah si kàttan Yàlla, waaw.
Mais yow kon loolu il faut nga liggéey international, te yow ci mbalax bi nga gën a visé wu.
Xam nga ñaata temps laa fi defagu? Ñu ngi ci yoon bi, ñu ngi liggéey, Yàlla baax na. Bes ak fi sax.
D'accord.
Yooyu garab.
Mais le fait que nga ñëw fi nga xam ne moom mooy The Best, di liggéey ak ki nga xamante ni moom mooy The Best, gis nañu ka nga xamante ni moom mooy The Best nekkoon na collaborateur ak ki nga xamante ni moom mooy Matar Diop Subatel, nekkoon foofu di liggéey ak moom, daal di génnaat ñëwaat beraat yëfi boppam comme ni mu ko defee woon. Waaw, beraat daaraam. Ginnaaw nag bi mu beraatee daaraam, rocc la foofu ci Subatel, indi la fi nga xamante ni moom mooy The Best. Ñu bëri nag jàpp ni concurrence mi ngi bëgg a dugg ci seen diggante, mooy The Best ak ki nga xamante ni mooy Subatel.
Ñenn ñi sax ñu ngi wax ni moo ko influencé pour mu quitté
Non, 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 li tax muy génn Subatel, contrat la, wax naa leen ko, dafa jeex.
Mais kañ nga fi commencé contrat ba mu war a jeex ba nga war a génn?
Subatel, xam nga def naa fa 3 ans.
Def nga fa 3 ans, xam nga ko.
Waaw. Def naa fa 3 ans. Premier contrat bi 2 ans la.
D'accord.
Ok.
Mais xam nga tey jii nit ki ak lu mën a xew rek day ko waxal jikkoom. Matar nit ku baax la. Contrat jeex na 2 ans, ñu ngi ànd di liggéeyaat un an boo xam ne amul contrat.
Ok.
Te xam nga mënoon naa xëy mu ne ma nekk doo sama label. Xam nga ba waa ci man lay métti. Mais dama fa toog di liggéey moom ndax kóllëre gi ñu sekk man ak moom. Mais dem naa ba xam ni war naa mën a jël sama yoonu bopp, ànd ak sama staff ak ñi nga xam ne ñoo nekk sama ginnaaw pour liggéey. Ma jël sama yoonu boobu, waxtaan ak moom si jàmm, dem. Loolu kese la.
Mais le fait que ñu ne deal boo tegoon la bu yàgg yow ak The Best.
Deal bu ma tegoon?
Bu yàgg la yow ak.
Luy loolu?
Bëggoon ngaa dem bu yàgg quoi, mais amoo woon fit bi. Li The Best dem moo tax.
Non, non, Ma ragaluma dara. Ragaluma dara. Lu ma bëgg a def, man maa jël sama décision bopp, defal ko sama bopp. Mais dama toog ba may dugg Subatel, dama waxtaan ak sama kilifa ñu dugal ma. Ba ma fay génn, ma waxtaan ak ñoom, ñu noonu tamit da nga war a génn, ma génn. Loolu kese la.
Sa retour encore biir Subatel, mën nañ ko xaaraat wala c'est fini?
Yàlla baax Na, Yàlla baax na.
kay moom.
Non, mais amul Yàlla baax na.
Bàyyi ma ne Yàlla baax na rek.
Dafa mel ni mi ngi lekk xaalis fii nag, mi ngi lekk xaalis The Best.
Non, su ma ñëwee si li nga xamante ni mooy son bandi bi, je pense que ni bi ñu ko génnewee, ñu bari ñoo ngi doon naan kii moo ko moom, kii moo ko moom. Même The Best, kii Bass Thioung aussi tamit génn ne moom son bandi beeg yooyu noonu. Est-ce que mën ñoo leeral foofu noonu tuuti di à propos ak son bandi?
Xam nga tey jii Bass taasukat la, Ousmane taasukat la, man may waykat, kon du ma mën a xuus si loolu noonu. Génne naa bandi bi, ku ci nekk bu ko neexee mu ne moo ko moom, d'accord, mais génne waa naa leneen ci bandi bi, ndax nee naa lu waay waxoon na ca delluwaat. Waxkat yi ci réew mi, kaay leen, bandi baa ngi ne ñu koy xëccoo, mooy ci loxo ya ma nekkoon daaw. Te ba te loolu benn morceau la, benn morceau boo xam ne lépp lu ma ci way maanaam it la, ay challenge la. Tey jii ñii ñi ñu ngi yaakaar ni sax damay g bii nii, g bii, g bii nii. Benn morceau la, suñu borom mooy dogalee noonu. Am na morceau yoo xam ne day génn rek am barke. Te Yàlla suñu borom dimbali na ma, morceau yu ma jot a def yëpp presque it la. Ay raq ma mbaay, ay noon yee soxor, chéri teela, loolu gars yi xam nañ ko. Heure bu baax bi jot na, xam nga. Kon yooyu sant Yàlla la. Waaw, man xëccoo ma benn way ku ko sama way ku ko jël di ko xëccoo ma sax bu baax ko yow.
Si son bandi bi, moment bi nga génnewee son bandi bi, moment bi nga waxee ni bandi baa ngi nii, ñëpp dañoo yaakaaroon ni si affaire mbëggeel ngay wax, genre yooyu noonu. Mais dañoo gis ni ba moment boobu noonu da ngaa teg benn kenn ku góor nga yor boxu dóor ko, mel ni yow waxoo ab jigéen, góor ngay waxal, dóor ko pour mu jàll quoi.
Maanaam bandi ci xel la. Maanaam fi may waxee chaque jour mooy bandi ci xel la, bandi ci mind la quoi.
Bandi ci solin la, bandi ci waxin la, bandi ci jëfin la, foofu laay waxee.
Waaw, foofu.
Mais du ay dóoranteeg ay kii.
Moment boobu noonu te aussi nga choisir ku gàtt aussi.
Ku gàtt, waaw.
Ku gàtt.
Loolu ça signifie que Sidi Diop ngay waxal.
Ku gàtt kan?
Non, ça signifie que Sidi Diop, Sidi Diop.
Bàyyi Sidi.
Non, ça signifie que Sidi Diop nga teg noonu.
Non, Sidi du ma ko boxe, sama frère la, du ma ko
Non, mais xoolal The Best, yow gis nga mën naa la The Best.
Non, waykat yi man ñoo kaa ma xamal benn affaire, waykat yi noonu maa leen ëpp doole nag.
Non, moo tax nga wane loolu.
Du ma ci dóor kenn. Non, samay frère lañ, La moo tax kan la moo tax muy dóor muy dóor samay mag?
Non, dégg naa sax moom mi ngi doon jéem a koj Non, dégg naa sax temps yi mi ngi la doon jéem a koj di la
Non, damay laajte lan moo tax muy dóor samay mag.
Bon, sama question bi la mooy sa problème ak yenn artistes yi, parce que ñu remarque ci yenn soirée ñuy gis comme par exemple Wally Ballago Seck, bëri na artistes yoo xam ne par exemple dañuy gis ñenn ñi ci artistes yi dañuy ñëw di leen bëfle. Dañ ko seetlu ci soirée Naajo, dañuy gis benn time bu bëri yow rek a ciy nekk di wéy di wéy di wéy. La mooy sa problème ak artistes yi? Dañu am lu ñu la jàppal wala yow dafa am loo leen jàppal ba tax na ñoom du ñu nangoo ñëw ci soirée bëf si la?
Non, man jàppaluma kenn dara, jàppaluma xëy na ñoom ñàkk jot sax moo tax ñëwuñu, mais ñoom ñëpp barke Yàlla sax may mbokku Baay Faal lañ. Waale barki démb rek ñu ngi déggoo, am na man ak moom lu ñu def sax léegi mu génn incha Allah.
Mais bu dul Wally, ay Samba Diarra bëri na bëri.
Ñoom ñëpp samay xarit lañ, barke Serigne Touba. Man aw maa kenn xaar ma Yàlla, aw maa kenn xaar ma Yàlla.
Am na lu ma déggul sànq nga ni yow ak Wally.
Am na lu ñuy waaj, am na lu ñuy waaj léegi rek.
Ah, lu
Waaw, lu doy waar, barke Serigne Touba. Man nee naa la man waykat yëpp ma bëgg.
Mais est-ce que loolu di firndeel li nga xamante ni ñu ngi koy wax que ni Wally Seck moo nekk ci ginnaaw Ibra Nadio?
Ñëpp. Non, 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 Wally maa ngi moom ba ñuy ànd, ba ñuy xamante du ay woy ak ay kii. Moom boo waxee chaque jour danaa la ah Ibro de Cheikh Ibro la ñu àndee. Ñu bokk kër Tilala Fall, ay doomu Tilala doon samay xarit, ñu daan ànd fowandoog affaire yooyu. Kon xam nga man ak moom musique boolewuñu. Yeah.
Sama beneen question bi par rapport ak Fadel ñama ñama di la feccal di feccal Bass Thioung, est-ce que amul benn rancune bu nekk seen diggante? Parce que gis nañ ne da nga doon joué fële ca Rolls. Bass Thioung war a joué ca fële moo di Vogue, Fadel dem feccali kii Bass Thioung. Tey jii amul loo xam ne da nga koy jàppal Fadel wala tey jii Bass?
Déedéet, déedéet. Bas moo ne Fadel demal ngay jàppal Naajo, parce que Bas man ma ak moom ñoo doon ànd, muy taasu may way, ñu bokk deret, muy suma mbokk. Moom moo ne Fadel demal di jàpp ci affaire Naajo. Samay soirée sax de doo koy xool lu bëri, chaque soirée dinañ ko fay gis moom.
Décembre bi ñëpp gis nañu def seen affiche, xam nga tournée internationale yeeg genre yooyu noonu, est-ce que Naajo war na dem tournée internationale?
Non, instant yi moom demaguñu tournée internationale, mais incha Allah léegi rek Yàlla baax na, xam naa ci janvier bi incha Allah 2024 waaye.
Demagoo tournée internationale Paris di guerre ak Sidi Diop, ndax Sidi moom war na dem Italie ah.
Luy loolu?
Non, si day wër na àdduna.
Yaa ma gis ma guerre yow.
Ah mais non.
Yow noonu nga doy waar.
Da ngay guerre fi mu toll, da ngay guerre.
Non, guerre ma, barke Serigne Touba, maa ngi ci liggéey bi rek. Waaw, maa ngi ci liggéey Hmm?
Sa relation rek ay dara. Saliou, xam naa bëgg na si ñëw.
Relation ma kan Racky Aïdara, waaw, gis nga.
Parce que gis nañu à chaque fois ñoo ngi gis si TikTok bi ñoo ngi affiché seen collage yeeg yooyu noonu, je sais pas.
Kàlla?
TikTok bi ñu gis Naajo nag.
Racky Aïdara.
Rafi na Racky genre yooyu noonu, da ngeen am relation wala?
Non, xaw ma ko sax, xaw ma ko. Seen série laay seetaan nii rek ah.
Di collage seen photo pour def ni relation Naajo dafa nekk en relation amoureuse.
Hein? Non. Xaw ma ko de.
Am na lu xew Am na lu xew ci suuf de.
Ah.
Am na lu xew ci suuf.
Dégguma.
Man est-ce que nekkul da ngay daw question bi pour loolu?
Non, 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 non.
Yaa Racky Aïdara.
C'est ko leen dara ah. C'est ko leen dara.
Dégguñu dara.
Mais pourquoi ce silence? Parce que moom ma ngi bouche bée, ma ngi hésité.
Ah.
Ki la war a tontu lan?
Yow ko mën a tooñ nga.
Waaw, mais li mu la wax dëgg la, parce que posé nañ la question bi nga patiné mel ni ku li daf la jaaxal.
Dafa tiit, affaire bi da ko bett.
Non, loolu non, parce que xaw ma moo tax loolu du ma ci wax sax.
Wala c'est pas est-ce que dafa am mbëggeel bu ñuy laal ci suuf di ko nëbb askan bi génne ko?
Luy loolu yow?
Waaw, mais mën na nekk parce que yow comme nee nga loxo ya nga nekkoon bokkut ak du loxo loo xam loxo yu mbëggeel la.
Mais yow yaa ngi dégg kii ni mu wax.
Non, li muy wax dafa am importance, bul yàq suñu émission. Moom nee na.
Yow yaa ngi may tooñ ah, mais ah.
Non, sa waay ki nekk si ginnaaw di tàllal di tàllal drapeau bi, doo ngeen ko wax mu bàyyi li muy def.
Mais li ngeen may laaj xaw ma Li ngeen may laaj ñi xaw ma ko.
Non, mais attends, yow yaa di loxo ya nga nekkoon daaw ak loxo yi du benn. Sànq tout à l'heure nga ne ma est-ce que nekkul loxo yi mbëggeel, est-ce que tamit da ngaa dugg ci mbëggeel?
Non, loolu bàyyi ma bañ ci wax rek.
Ah.
Waaw.
Mbóot la booy nëbb daal.
Ah, du
Mbóot la booy nëbb Sénégalais yi.
Xaw ma sax. Xaw ma dama koy seetaan série.
Ok, mais kon Sénégalais mën nañoo jàpp que ni yaa ngi génn ak Racky Aïdara, mais bu fekkee
Non, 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 loolu du ma ci wax parce que man li ngeen wax ni xaw ma ko sax.
Parce que relation bu
Li Yàlla yow.
Mais xamante ngeen, xamante ngeen.
Ah non.
Mosoo leen gisante.
Déedéet.
Waaw, pourquoi Naajo jékki saa rek doon tëgg five chaque dimanche, mais jékki saa après léegi moom mu innové di tëgg léegi Baramundi chaque 15 jours? Lan moo waral loolu noonu?
Waaw, yéen a ngi gis five chaque jour boo joué dina am ñu bari ñu ne si porte bi duñ dugg. Xam nga des fois da ci baax nga jël samedi, am ñi dul woon mën a dugg dimanche bi di ñëw foofu, te am na ñoo xam ne dañuy liggéey Lundi bi duñ mën a baal si. Léegi ñoom samedi bi la ñuy gën a mën a baal si quoi, looloo tax.
Naajo, est-ce que bi ngi liggéey ci public bi? Parce que du ñàkk ne ñeen ci Sénégalais yi ñu ngi naan public Naajo dañu danger, public Naajo dañu bëri lii, dañu bëri lii, même ci sax mas daf ma ko doon wax ak yooyu. Est-ce que yaa ngi liggéey ci loolu?
Loolu yàqkat yi rek ñoo koy wax, waaw. Foo fi gis soirée boo fi gis muy fees rek, jàmm fa am, ndax fu jàmm amul moom yaakaar naa ne ay nit duñ fa toog. Te yéen a ngi seen chaque dimanche ni soirée di feesee, guichet fermé, macha Allah, foofu jàmm rek a fa am. Mais des fois nag àdduna du ñàkk loolu noonu, showbiz moo ànd ak loolu noonu. Dina am ay yàqkat yu nekk suuf di yàq, xam nga affaire yi noonu, mais ñu ngi leen di jéggal rek. Waaw, xam naa mooy loolu, seen xel foofu la toll.
Même gis nañ ne nga wax ko tamit ne ba gars yi bàyyi leen yàq beeg yooyu noonu.
Waaw, so dama xaw a kii sax, mais mooy loolu, baal naa leen daal. Waaw, àdduna amul solo.
Est-ce que mën nañu xaar Matar Diop ci sa concert bi nga xam ne yaa ngi koy waajal suba foofu ci Sorano, après ñu ñëw ci sa question?
Matar nekku fi, bu fi nekkoon day ñëw. Sama xarit la, barke Sëñ Tuubaa, sama waay la, nit ku baax la.
Mën naa yónnee de.
Ah non, xoolal, le 24 bi dina ñëw incha Allah, le 24 décembre.
Bon, am naa benn question.
Barki démb rek la ma woo ne ma incha Allah stade Parcelle bëgg naa la fa tegal chaîne bu ñëpp di coow. Matar barki démb rek la ma woo, waaw.
Bi mu la koy wax, The Best mi ngi toog wala ayca?
Barki démb la ma woo. Matar suñu gaay la. Billaahi.
Mas na noonu ko ayca Mas.
Gis nañu Ibro dafa commencé di indi confrontation ak yenn artistes yi. Producteur bi ngay àndal ci liggéey bi muy The Best. Gis nañu temps yi, bon, am auparavant il était avec Subatel, di ànd ak ñoom ci combat bi, di liggéey ak ñoom. Ba sax indi woon nañ benn concurrence ak Wally Seck. Ci soirée yi, Sidi Diop di dirante mbagg ak Wally Seck. Wally Seck bu jàppee date fii, Sidi Diop daal jàpp date fii. Récemment Ibro Nadio indi na benn confrontation ak Sidi Diop un samedi. Yow nga tëgg baaram mu am na ay relation yu étroite yoo xam ne ñoom ñaar.
Non, loolu mënul indi problème parce que liggéey la rek, liggéey la. Am na loo xam ne moom xaritoo sama gars nga, dëgg la, mais heure liggéey bu jotee da ngay liggéey, ma liggéey. Waaw, buñ paree ñu continuer suñu xaritoo. Man fii laa ne.
Pare nga pour clashante?
Non, non, non. Déedéet. Waaw, di kontaan ci yéen rek, di leen jaajëfal. Waaw, di kontaan ci yéen, waaw, di leen jaajëfal ndax lii yombul. Yéen moom, ñun artistes yi chaque jour, waaw, dañoo war a fédérer suñu mbëggeel ci yéen ndax lépp lu ñu mel ci àdduna yéen la. Yéen a ñuy wane, xam nga. Ñu ngi leen di ñaanal yéen it, ñaanal leen Yàlla defal jàmm. Waaw.
Album bi, gars yi dem déglu ko.
Na ko gars yi déglu ji. Incha Allah maa ngi jox ñëpp rendez-vous.
Sorano.
Suba, incha Allah, Sorano le 18.
Sorano suba bi, Parcelle 1 ba 26, ñoom ñëppay teew.
Dañuy génn.
Ñoom ñëppay génn.
Loolu mënul yomb.
Mais est-ce que tamit bu ñu ñëwee duñ fa maanaam mbooloo mi duñ des ci biti? Parce que Ibro soit Sorano rëy rëy gu metti googu tamit.
Non, mais Yàlla baax na, Yàlla baax na, incha Allah. Yow suba xanaa di nga teew.
Ci kàttanu Yàlla.
Jeex na, naa la xaar.
Boo amul chance, maay def première partie bi dans.
Loolu nga war a def nag, loolu nga war a def.
Amatul, Papa rek moo fi nekk ak.
Mais bes na daf fi mu nekk nii presse Sénégal wala ngeen defal morceau bu nice. Ma live ko. Ñu koy enjoy.
Sama question boobu.
Acca na ko daal.
The Best fi mu toll
Léegi ah.